Am di jàmm yi ku lim juuma, yéen ñi ñuy bàyyi xel. Arona, dem ba pencum ndaw réew mi, Assemblée nationale mi incarné deuxième institution dëkk bi, am na ndaje gu fa amoon ci député yi. Mais laataa ñuy xuus ci biir waxtaan wi fa amoon ak proposition et projet de loi yi nga xamante ñoo nekkoon à l'ordre du jour, il paraît que une cinquantaine de députés de Pastef, Arona, ils ont été absents. Il paraît que ñenn ñi justifié nañ ci lu xel mën a nangu seen absence. Mais débat bi mooy pourquoi ñu absenté wu 50 députés yooyu, ndax li ñenn ñi njort ne danoo rejoindre le président Diomaye Faye ca Kiiraay.
Loolu la. Loolu la.
Ndax looloo am?
Loolu la.
Qu'est-ce qui se passe?
Loolu la.
Comment comprendre l'absence d'une cinquantaine de députés à l'hémicycle? Arona, ma bàyyi la kàddu gi.
Yaa Moussa, gars yi dem nañ.
Fu ñu dem?
Dem nañ ci Diomaye, gars yi dem nañ de.
Non, c'est député de Pastef yi nga ne jóge nañ Kiiraay, jóge nañ Pastef dem.
Gars yi dem nañ, yaa Moussa.
Dem Kiiraay.
Gars yi dem nañ, gars yi dem nañ de.
Non, luy sa preuve nag, copain nag?
Xam nga, y a 2 semaines, du woon sax ak yow, mais y a 2 semaines, j'avais fait une émission. Gars yi doon déclarer 20, man leen du 20 de, 50 la.
Ah, t'avais le chiffre?
Oui, dinaa la woon vidéo bi, c'était avec Adjara, 50 la. Dem nañ parce que ñooñu.
Non, Arona, foo teg li ngay wax?
C'est que damay bañ a tudd, xam nga gars yi diffamation ak attaque daf ak plainte daf fee yomb, mais man je connais même si 50 yi am na ci sept yu ma xam. Yu ma xam.
Ci Leer.
Waaw, yi leer.
Nga teg ko fu leer.
Seen tur ak seen sant.
Yaqiinan.
Ak dëkk bi ñu dëkk.
Yaqiinan.
Sept ci 50 yi, sept yu leer naññ nii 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 nii.
Tuuti tuuti tuuti, sama xel dafa nekk ci café, waaye nga baal ma nag.
Waaw, ak ndoxum naan wala.
Ku baax la ak ndoxum naan, soxna tuuti. Ku nangoo son la di ñu nopp di ñu toppatoo.
Tuuti naanaan la. Tuuti tur bee tuuti.
Tuuti tuuti ci tur wi, waaye tuutiwul ci jëf ji.
Waaw.
Tuuti lijjantil ñu loolu.
Waaw.
Donc Arona, sur une cinquantaine de députés, léegi y a sept yi nga xam ne yow moom wóor na la ni ma mën nga ci teg.
Ñii tee.
Ron bugguma nga am problème.
Am na ñu nekk Dakar, am ñu nekk côté Diamniadio, am na ñu nekk côté Diass, am na ñu nekk ville ni mooy ci ville yi, ci agglomération yi mag yi. Am na ci ku nekk ci région yi.
Ay kafaay.
Kafuma, nan demaat ba ci kanam, nan demaat ba ci kanam.
Ale loolu luñ ci jàngee?
Ok.
Waaw, comment comprendre léegi ce qui se passe?
Léegi de se Passer.
wala ce qui est en train de se passer.
Léegi da nga koy jël ci directeur yi wala nga jël ko ci ministre yi. Tu sais que am na ñoo xamante ne bañ leen dàqee ci ministère yi ba tey déggatoo leen, gisatoo leen ñu wax.
Ñu ne tekk. Pourquoi?
Waaw, en fait on les a wax fait venir, ñu ñëw, parce que ba tey benn nit moo doon joxe version am, beneen nit bi joxewul version. Beneen nit bi, tant que demoo ba ci moom, ba toog ak moom, ba mu jox la la version, yow version bu benn part rek ngay am. Maintenant comparaison moo commencé di am.
Comparaison.
Entre qui est traître, ku wor, ku worul, ak protocole, ak la leen waxante woon.
Loolu du yomb de.
Ak dessous de table bi, ak réellement ce qui s'est passé.
Ok, qu'est-ce qui s'est réellement passé, oui.
Muy benn. Am na ñeneen ci député yi nga xamante ni bi leen députation bi daf leen dugal ci benn rythme de vie bu nga xamante ni, yaa Moussa, buñ ci génnee añee ca cax.
Nga ne?
Mooy ñi nga xamante ni mën naa ni voilà, damay bañ a tudd les certaines expressions baaxul ci télé ngay wax yenn kàddu yu rafetul yi, mais ma wax ko ci français mooy gën a yomb. Mooy ñi nga xamante ni peut-être leur dignité n'est pas tellement forte. Bu ñu xoolee gis ni rythme bii ñu nekkee nii, y a rien qui les garantit que bu déwénee dañuy ñëwaat amaat 1 million 300 par salaire. Te ñoom jot na noo dugg ci vie conjugale, situation matrimoniale bi changé na. Am nañ benn rythme de vie bu nga xamante ni ñi ngi fexe nañ ba asseoir benn.
Am na lu ma la ci yokkal sax.
Waaw.
Jot nañ concocter dette.
Ba pare am ñu jot a leb.
Lépp.
Leb bu nga xamante ni tey bu députation bi daggee, suba nga dem kaso. Léegi yow nga xool sa kóllëre sa diggante ak Ousmane Sonko, gis ni ah, sama kóllëre Ousmane Sonko daal diisul. Xool ni Diomaye bee nee war na maa mën a oyof. Nga muté pour que après transition bii di ñëwaat, yow nga bañ a bokkaat, nga bañ a génnaat chemin bi. Nga resté waat pour mën a fay say bor, mën a continuer. Am ci ñu nga xamante ni privilège àdduna dong noos. Am na ñoo xamante ni duñu opposé, yaa Moussa. Ñoom boo leen waxee ñun la man daal ki falu laay àndal, maa yow lu nu mën a ànd, lu nu mën a séq, soo wàccee ma bàyyi la. Loolu moom c'est à éviter. Am na nit ñu mel noonu, am na ñi xam kafe wuñ ko, dañ koy wax en haute et intelligible voix. Fu ñu toog dañ naan la man ku falu ma ànd ak yow, booy kii ma lay bàyyi.
Ñoom it dañoo dafa am ñoo xam ne dañoo ne ci logique boobu. Léegi nag ñooñu ñëpp la Diomaye di ramasser ci biir 50 yi. Am na si nga xamante ni noonu leen mel, ñoom seen ngor moom diisul. Am si ñu nga xamante ni seen dignité mën nañ ko jaay. Am si ñu nga xamante ni bor ak leb ak coono kër moo leen jàpp, mënatuñ dellu ginnaaw. Am si ñu nga xamante ni ci biir liste bi ay pro Diomaye leen mosoon doon, donte Pastef lañ bokkoon, parce que biir Pastef Diomaye indi ñu bari. Léegi ñoom Diomaye seen xarit la, bu soxlaa dañ koy fekki. Léegi nag ci temps 35 yi, am na ci gàtt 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 50 yoo xamante ni bu noon prip Ousmane bu dawoon song leen, ay 80 lay dese, du fa fekk 50 yooyu. Te yëpp politique ko lal. Waaw, léegi nag loolu day tax élection yi di ñëwaat, jeu politique bi day changer, te day changer radicalement aussi. Te Diomaye dina changer aussi façon wu falu député yi ci élection yi di ñëw, dina ko changer. Dootul nekkati raw gàddu, dootul nekkati comme ni ñu defoon élection yi passé, ñu ni Pastef moo dominé Pikine, moo raw Pikine, donte bu dee benn voix la rawee Pikine, mooy ramasse cinq députés pikinois yëpp. Dootul demeeti noonu. Léegi ku ne fa nga gañe rek, dañ koy delluwaat ca na mu nekkoon, ku ne fa nga gañe.
Indi mérite.
Waaw, ñu indi mérite teg, nga xool di nga gis ni zone bi maa ko moom, zone bi maa ko féetewoo, zone bi zone Fuuta la, ñoom ils sont pour Farba Agnam. Nga dem fee ni foofu Moustapha Diop la côté Louga bi, nga dem Casamance ni Ousmane Sonko la, nga dem côté Petite Côte bi séeréer yi ñu ni peut-être Diomaye la, ainsi de suite. Nga dem fee ñu ni Macky Sall la Fatick. Nga gis multitude de députés yu bees yu wuute. Léegi nag ci biir député Pastef daf si am ñi nga xamante ne bu ñu bokkul ci appareil yi du ñu falu, parce que fan dëkk amuñu fa légitimité.
Xamuñu leen.
Xamuñu leen, amuñu fa dara. Appareil bu am doole moo leen indi au pouvoir, appareil Pastef bu am doole moo leen indi pouvoir. Te xam nañ ni appareil boobu noonu buy ñëwaat du leen yóbbaale, ñu daw gaaw kiiraay. Am si ñu nga xamante ne nag ñoom nii kiiraay nii Pastef, ñoom fan dëkk xam nañ ni buñ demee élection, même buñ demalee seen bopp dañuy jàll. Léegi nag attention à ñooñu noonu. Ñooñu noonu.
Yan risque?
Risque bi du risque bi.
Parce que là tu parles de faire attention.
Oui.
Par rapport à quoi?
Risque bi du ci Diomaye, mais ci côté Ousmane Sonko la. Mooy bu ñu defee façon vote boobu noonu, dina ci am ay benn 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 yi nga xamante ni localité yi nga xamante ni da leen di perte. Mais ça veut pas dire que ni bu leen pertee que Diomaye moo leen gagné de. Mën na leen perte Moustapha Diop gagné leen, mën na leen perte Lat Diop gagné leen, mën na leen perte Farba gagné leen, mën na leen perte Macky Sall gagné leen, mën na leen perte Karim gagné leen, mën na leen perte fekk bokkuñu fenn, ay indépendantiste leen, ñi nga xamante seen localité ñoo leen gëm. Léegi nag ca décompte final ba, parallélisme bu yooyu noonu yëpp Diomaye da koy récupérer. Diomaye dina jël si bu dee 165 députés, Diomaye dina jéem a am benn 30 députés yi nga xamante ni moo ko moomal boppam. Ousmane bu demaatee élection dina jéem a lijjanti 80 députés. Léegi dina des yeneen 50 yu nga xamante ni ci yeneen parti politique leen bokk ak yeneen liste yi. 50 yooyu Diomaye dina ci jéem a am lu mu bon bon 40 yu nga xamante ni après dañ koy favorable. Ñu demaat ci Assemblée nationale bu nga xamante ni ay 80 81, 80 83, 80 79 77 ngay dégg.
Cohabitation.
Cohabitation.
Alors si je te comprends bien, lii sunu kanam, wala 16e législature gi nar a ñëw, donc Pastef, Ousmane Sonko dafa nar a perdre majorité.
Comme totalité bi mu amoon ni les 135 yi moom sur les 165 du ko amaat.
Maanaam li woon woon ni ne li fi newoon newatu.
Du ko amaat, du ko amaat.
Gis nga Ousmane depuis un certain temps ni mu nekkee sur le terrain, ci njaayum carte bi, waaye nekk sur le terrain ci remobiliser waa troupe bi. Jàpp nga ni duel bii nga xamante ne moo nekk entre Diomaye ak Sonko, bii Pastef, bii Kiiraay, Ousmane daf ci nar a perdre ay plumes?
Oui, parce que du ci Diomaye, mooy li ma la expliqué. Du ci Diomaye, du Diomaye moo koy, du Kiiraay moo koy écraser.
C'est pas
Mais daf ci am ñu nga xamante ni après dañuy toog bi ci biir, seen yoon dootul nekkati ci Kiiraay, seen yoon dootul nekkati ci Pastef. Mais aussi ñëw Macky Sall bii nii dafa am lu muy jouer ci carte politique bii di carte politique bu bees bi. Ñëw Karim aussi, PDS dina am lu mu jël, mais la sortie de Farba, de Mansour, de Lat Diop, ñoom aussi dafa am lu ñuy jouer ci élection yii di ñëw. Ba pare Système de vote bi nga xamante ni ku jël pays yaay waabale dootul amaat. Système boobu moo arrangé Pastef. Ku jël pays yaay waabale, bu ñu ko defoon, Ousmane day maintenir presque même nombre bi mu amoon. Mais bii dootul nekkati ku jël pays yaay waabale. Bii fu ne foo féete ak foo gañee lay nekk. Su ko defee nga gis ni dina am ay député yu nga xamante ni duñu bokk ci appareil kiiraay, duñu bokk ci appareil Pastef. Léegi loolu laa ne bu ñu demee dafa am décompte bi, dafa am lu muy wàññi ci Pastef. Te léegi ñooñu mën nañ defaat transition ci Diomaye. Su ko defee ballottage mën na am ci législature bi ñu jëm. Waay.
Ok, alors pour terminer ci Assemblée nationale bi, ci proposition de loi yi gën a fës bokk na ci mbirum fonds. Moo xam secret, moo xam fonds politique. Ça fait débat ba tey. Fi mu ne nii, député yi à travers Pastef ñi amee majorité bi dañ bëgg léegi ñuy saytu li nga xamante ne moom la ñuy nattal njiitum réew mi ci ay fonds.